Asalaamaaleykum mbokki Gambia. Ñëwaat naa pour waxtaan ak yéen about the recent occurrence yu happen on social media. Mu ngi face online all over the place. Man lu ma ñëwoon pour wax mooy someone bu waxee something ignorant online recently, is someone who said something ignorant. Duma jaar si any tur because dangay jox gaay relevance anyway. So jarut ko. What I am trying to say is someone ñëw na wax na lu ñaaw, yéen ngeen ñëw pour condemn ko. Waaye most of you people ñu ñëw pour condemn ko, yéen a ngi wax lu gën a ñaaw moom lu mu wax. This is self-defeating. Nit ki bu waxee lu ñaaw, boo koy condemn, danga koy counter with lu gën a rafet, waxin bi teey, mu make sense. Waaye moom bu waxee lu bon, oo indi waxi xaajaat loo wala ñuy ooyee tribalism, yow nga ñëw wax lu gën a ñaaw moom lu mu wax. Yow lan nga jéem a proof foofu noonu? Yaa ko gën a ñaawle baat, yaa ko gën a réew, because that's what you have proven. You know, that argument itself is self-defeating. Nañ leen wax lu baax ak lu yaru, lu tey. Boo amul lu baax looy wax, noppil. Even though lu ku wax something loo xam ne dafa derogatory towards you or anyone, yow counter ko with something that is intelligent. Express yourself intelligently without being vulgar or di wax wax ju ñaaw, because gis naa response yu bari yu nit ñi response towards the guy. But man lu ma jot a dégg waa ji wax is ignorant, waaye response yu ma dégg, response yi ñoo gën a ignorant than waa ji lu mu wax. Añ nañ àndaa suñu xel, buñ dee àndaa suñu xol. Wax day rafet, te wax yu ñuy wax bàyyi ko social media, it's here for posterity. You know, in 20 years, 30 years time, you can always come back to it, and you have already made a fool of yourself, because that's the only thing that you've proven, that you are stupid and you know, you are vulgar. Ñu ne bu la mbaam weexee, bu ko weex. Nit ki bu génnee wax lu ignorant, nañ leen génn ñu condemn ko, waaye in the best way, woon ko ne, ah, yow de lii nga xalaat, waaye ñun lii mooy suñ xalaat, ñun booloo mooy suñ xalaat, ñun lii lañ ko gisee. Ñun gis nañ ne ñëpp benn lañ, ñun gis nañ ne xaajaado waru suñ diggante, réew mi tuuti na torop pour yooyu noonu. Ba pare ñun suñ culture wone na ne ñun dañ buggante. We are the least tribalist people on this planet. Dëkk yu bari boo demee, lu am Gambia amut fenn. Nit ñi ñu ngi mayante seen doomi, Joolaa ngee may doomam séeréer ak olof, Puloo ngee may doomam séeréer ak Joolaa ak soose, ñu ngi mayante doom di demalante. Tey amul a single Gambian boo wax ne yow sa xeet rek ñooñu nga dee diilal wi, te ñooñu sa xarit yi sa xeet yi rek la. Amuloo benn xarit si biti oo ku la taxawal koo xam ne bokkuloo moom xeet. Non, loolu amut. Ku ko wax rek dangay fen. Waaye it's not perfect. It's not Cloverfield. It's not Cloverfield that we living in. We have to accept realities. There will be some idiots yu nekk suñu biir. Problème bi ñoo koy fisal ba ñun ñu faate yu baax yu nekk di defarante amongst ourselves. Kal bu nekk suñu diggante olof ak séeréer, séeréer ak pël, joola ak séeréer, soose ak whatever, you know, ñoominka, jaaranka, all of those things. It's beautiful thing that's happening. Waaye we duñ dee wax anything about yooyu noonu. Only the small things yu ñu divide, yooyu lañ nekk di concentrate on. And lii is Satan's game. Let's not be drawn into it. Buñ si draw, because rëccute rek lañ si ñëw am si rëccute. Na wax yi rafet, na kàddu yi rafet. These ignorant people, man suma advice mooy If you don't have anything good to say, noppil. Niŋ fo kumoo te i daa, i deyi. Luŋ wo luŋ i ko i be a fo la paci, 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 a be baŋ na i daa la, i bi taa kuma le fo la i maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. Fo kumoo, niŋ a banta i daa, ɲiŋ doroŋ ne. Kasi i londoo maŋ sii, diyaamoo siyaata. Anduŋ niŋ diyaamoo siyaata, londi ti jee, a ka naa ke kuma kalantaŋolu ti, i ka naa ke faŋ dooyaa moo le ti. Moolu miŋ ɲaŋ na i dooyaa la, moolu miŋ maŋ ɲaŋ na i dooyaa la, wolu le ka naa i ka i dooyaa. Diyaamoo niŋ londoo ti jee, i deyi. Anduŋ a maŋ ke ko feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a wulita doroŋ, ite ɲanta opinion soto la jee le. Sometimes hani opinion soto jee, keep it to yourself. That's the best thing. Bari n na ɲiŋ baadiŋolu munnu ye a loŋ ko itolu fee ko saayiŋ itolu bookata le. Somehow they've got their 15 minutes of fame. Suruwaa ko ɲiŋ toju leen fi fen, bëgg a ñëw ñuy xatal nit ñi, ali be moolu tuloo dewundi la. Atelu ye muŋ ne loŋ? You are nothing. You are very insignificant. Just because you make Facebook video, 5, 10, 50 people listen to it, that does not mean you are of any importance. It's social media. Any Dick and Tom and Harry can make a video and make a fool of yourself, and a million people will watch it. It doesn't prove a thing. No, you command no respect. Respect yourself. You think you can move opinions? You can't move opinions, mate. Ali ali hakkiloo tu. Ali ye ali fo kumoo loŋ. Diyaamoo kaaɲanta le. Niŋ i be kumoo fo la waati wo waati, United Nations na session o, a buka tambi waati 3 la. Bari i ka duniyaa la problemoo le fo jee. Bari ite ko i be diyaamu la 4, 5 hours, ite dammaa kuŋ kiliŋo on the one topic. I be kumoo le fo la miŋ ye a loŋ ko ite be kumoo fo la waraŋ kumoo ye i fo. Wo doroŋ ne, ali ali daa soroŋ, niŋ ali maŋ kumoo soto ali be miŋ fo la. Or sometimes you confuse your own opinion with the facts. And most of the time, you don't know how things work, but you pretend and bluff your way through it. Most of the time, you speak nonsense. The only thing that you prove is your own ignorance. That's the only thing that is proven most of the time. Most of these social media warriors talking about politics, you don't know about the constitution. A maŋ a loŋ bankoo ka taama ɲaameŋ, you don't know anything. But you think you have opinion and you can change or move people's opinion. And in the end, you end up making a spectacle of yourself and a buffoon. People start laughing at you. And look at it. You know, people insulting you who are not supposed to insult you. And many others like you. Please. Bankoo mu m bee le taa ti. Ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, ŋa a domaŋ domaŋ. Hadamadiŋolu ŋa wolu le tambindi. Anduŋ hadamadiŋolu le mu i ti, they have rights. Tooɲaa le. Suruwaalu ko ku boot bukki xaj yi bow la. Tooɲaa le. Bari let's trust the people, and also they have right to a private life.